Te jujung ya ca siin dëggal ma bësin.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg.
Bëgg naa leen. Dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte bu baax dellu si ànd ak yéen ci Seetu Sénégal. Seetu Sénégal nag, alxames bi jigéen ñi dañu ne dañuy dajaloo àndandoo ngir nag indil leen ay mbir, waaye tamit bégee ñu daal di terminer la semaine en beauté. Tey nag dañu am mbégte bu baax a baax di wax ni rek gaa yaa ngi waajal màggalu Touba. Màggalu Touba nag suñu ko waxee, ñëpp a ngi jëm ca dëkk bu sell ba. Am na ñu fa jiitu, defar nañu ngir xaar gan yi, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi waajal ngir dem. Loolu nag Groupe Futurs Médias ànd ceeg yéen na mu ko daan defee na woon fawoon ngir nag jox leen paasu màggal. Kon ci kanam tuuti incha allah dinaa ci ñëw ngir gars yi mën a dugg en direct ñu jox leen paasu màggal. En attendant, je ne suis pas seule, je suis avec la Mado. Mado, Mado, na nga def?
Ñaata bus maa ngi fii, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Et ni ma koy waxee rek, mbégte la saa su ne ànd ak yéen ñi nga xamante ne yéen laa bokkal plateau bi, et rawatina nag yéen mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safoo Télévision Futurs Médias, surtout seetu matinal bi. Gis ngeen ko tout le temps ak ay facettes yu bees, mais tey moom macha allah, parce que girl power la.
Déedéet Mado, kon dañuy ànd ak gars yi di leen wax ni rek fem yeeg façon yeeg manière yi lépp fii la. Loolu nag dama koy bàyyeeg sama doom Awa Gaye. Maa ngi lay ziar ma chérie.
Ah, doom, oh my goodness.
Kontaan nga mbaa?
Non, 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 je ne suis pas ta doom. Je suis ta sœur.
Ma petite sœur.
Ouais.
Je reprends.
Ouais.
Je retire mes propos.
Ouais.
Je suis avec l'assistant Awa Gaye.
Oui, Parce que en Paris.
sama préféré. Kontaan nga.
En Paris, nous disons ouais.
Mais kontaan nañu tey bokk ak yow plateau bi, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur.
Ñaña, di la sant, di la ñaanal ak yàgg fi lool te wér, ànd ak ñun ñëpp ak Madous sama mag ji nga xamante ni macha allah yéen ñëpp. Yow moom danga maa féetoo, jël ma def ma sa rakk.
Waaw, loolu dafa yàgg.
Ma lay def lu ma neex, di wax lu ma neex.
Xoolal, su ko defee ba pare man leen bàyyi leen ko nu mu def baax na.
Waaw.
Loolu laay wax gars yi. 16
ans, 17 ans.
Sànq am na loo ma waxoon.
Non, dama ni xam nga âge adolescent boo ci tollee mooy 15 ans, 16 ans, c'est-à-dire kenn du la téye.
Yàlla bu ma màgg. Waaw.
Lu waay wax door ko dégg.
Yow xam nga pubi kii bi âge puberté.
Pub moom la.
Ci nga toll nii. Yaa ngi ci lu neex.
Oui ma yàlla boo màgg.
Déedéet, yàlla bu ma am 19 ans.
Na. Waaw.
Yow daal dese ci 17 ans sax.
Waaw, 17 ans, I wanna be here, xam nga, di tëb di suus.
16, 17.
Jékki-jékki rek naa leen You know, di def
Di voler.
Yaay suñu anti stress daal.
yooyu. Mi ngi noonu. Thank you so much. Yéen a ma ko yaatal.
Thank you.
Ba tax na parce que am na ñenn ñi boo leen nee Awa dafa yëngu wala dafa ne nii, dañ naan oh non.
La gëm.
Waaye xam nga rek nit ki environment bi nga nekk, nga nekk fa à l'aise, da ngay def lu la saf.
Dëgg la.
Te sama kër ak fii yëpp benn la. Mi ngi noonu, may sant di gërëm, di nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog di ñu seetaan. Seetu matinal la ñu wax, comme ni ko ñaatam waxee, ma ànd ak samay sisters. Waaye xam ngeen ne chaque jeudi dama leen di indil li nga xamante ni man dama siy jàng, waaye ñun tamit dañ siy jàng, ñu soppante xalaat. Waaye yéen i tamit, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog seen kër yi, yéen itam am show tey bi ma indi, c'est très important.
Incha allah loolu dañ ciy bég bu baax a baax, parce que nee naa leen chaleur bi, joie de vivre bi moom la ñu jox, war a jox téléspectateurs yi, ñun ñi nga xamante ni ñooy nekk ci plateau bi, li nga xamante ni ñu ngi koy dund également ci seen biiri kër, ñun ñu ciy ànd ak ñoom te lépp ci mbégte lay doon. Kon ci kanam tuuti incha allah di nga ñu indil li nga xamante moom nga ñu préparé tey, téléspectateurs yi nar ko yam, ndaxte ci kanam tuuti incha allah dinañu tijji téléphone bi. Grand Magal de Touba la ñu wax. Ñëw na ba pare, at bii nag dañu ñëw ànd ak yéen comme nañu ko daan defee. Groupe Futurs Médias daan ne du leen ci seetaan benn yoon. Kon yow mi may seetaan, sa paasu màggal mi Xaar danga may woo léegi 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 ci 88 628 65 65, daf may neex, waaye tamit 88 676 05 05, 88 676 06 06. Bu la neexee nga dem ci 88 628 76 76, am sa paasu màggal, daal di ànd ak Télévision Futurs Médias. Mado Awa Gueye Ñaatamba sur place. Li ñuy def mooy àndandoo daal di seeti Mouhamed Niang, daal di dellu si waat ci plateau bi. Kon nag Mado, ñu dem dellu si waat. Def na lu rëy bi nga xamante ne ñu ngi ubbi kër gu baax, kër gu sell gi ci Colobane, muy Masalikul Jinaan. Génnal ñu son boo xamante ni ku ci nekk bi nga ko dégloo sa xol dafa neex. Kon nag Mouhamed Niang dellu si santal ñu ki nga xamante ni dañ koo bëggal suñu bopp, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te nag di wax ni rek ñoom dañu leen fee bàyyi ngir ñun ñu nekk seeni taalibe. Waaye tamit soxna Bali Muntaxa mu ko tuddee ñëppay tàllal seeni loxo, ndax ku ko gis ne man la gën a bëgg. Kon nag soxna Bali moom itamit ñu ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Touba. Mado moom dafa doy waar daal.
Moom dafa doy waar comme ni nga ko waxee. Mouhamed Niang fexe na ba bokk ci ñi nga xamante ne saa yu màggal jibee rek seen xel day dem ci moom.
Dëgg la.
Mel na ni sëñ doomu sëñ Modou Kara bi moom itam. Ak ki nga xamante ne moom lay àndal saa su soobee rek. Bu màggal gi jibee rek ñu génne li nga xamante ne moom la ñuy ne im. Kon nag di ñaanalaat rek ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi dëgmal ak waajal màggal bi lépp. Lépp loo leen ci sumb ak safar yi ngeen di def, Yàlla yombalal leen lépp, ndax fi mu ne nii boobu ba léegi Sénégalais yëpp ngi safar. Ci noonu ma ci nuyu sam papa Mamadou Gueye, moom itam taaliba ak xam naa. Affaire à suivre.
Affaire à suivre. Awa, xam nga gis nañ ni màggal gi à chaque fois bu ñuy dem nit ñi sax booloo nañu jamono ji, parce que ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon wi dañuy ñu ci gën a bëri guddi la ñuy daw. Ñu ci gën a bëri également gis nga à chaque fois dañuy dànkaafu wax ba sonn. Tey jii tey Awa, tey boo doon wax ñi nga xamante ne ñu ngi ci tali bi tey, loo leen di dénk?
Li ma leen di dénk rek, balaa may dem foofu, damay gën a sama sant ak sama gërëm ci ki nga xamante ni xam nga man damaa bokk nag si famille sëñ Fallou.
ci Mouhamed Niang
Ndeysaan, su ma waxee loolu mooy sëñ Xabaan, sëñ Modou Xabaan bi nga xamante ni macha Allah Mado daf ma bëgg. Woolu ma ba këram ne ma yow sa doom, sama doom nga, sa papa la. Kon ñëpp xam nañ sama diggante ak sëñ Modou Xabaan bi nga xamante ni daf ma jox ma doon yaayu daara bu sëñ Saliou, sa daara bi ko sëñ Saliou njëkk a jox.
Macha Allah.
Macha Allah, foofu noonu sa Touba la ma def yaayu daara. Soxna Bali Muntaxa moom ñëpp xam nañ sama digganteeg moom.
Dëgg la.
Dafa bëgg ñëpp moom, je pense que dafa bëgg képp ku am talent, képp koo xamante ni
dafa njaboot, dafa njaboot
di liggéey. Kon boog soxna Bali Muntaxa, dama lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Waaye màggal Touba, kenn du ko wax sa xel demul ci ki nga xamante ne mooy Xalifa Mbergane borom Lifa Couture ak soxna Ami Mbacke daay sama xarit bi.
waaw,
Li tax ma wax Xalifa Mbergane mooy première fois may dem màggal, moom ma njëkk a yóbbu.
Dëgg la.
Guddi laa daw.
Ndeysaan.
Exactly. So soo ma laajee si guddi bi dinaa la ci mën a wax, parce que gis naa
Dëgg la. Dundu nga ko, dund nga ko.
Loolu yëpp xam nga du affaire u sàggan, xam nga lan la, xër bu ñuy demee.
Dëgg la.
Da ngay gis ñëpp ak lu mu metti metti ak lu mu gudd gudd, da ngay gis ne everybody seen vision mooy yegg fi nga xamante ne mooy Touba. Même àll bi da ngay gis après dafay nekk yoon, nit ñi di jël raccourci yi. Waaye rek la lenn laa ci xaw a remarqué tuuti mooy patience bi. Ñu gën a am patience parce que xam naa ne ñun ñëpp benn direction la ñuy dem. Boo ko xoolee booy wër Kaaba ga di tawaaf. Xam nga ñëpp dañu bëgg.
Ku nekk da ngay bëgg a jege.
Ku nekk da ngay voilà.
Ku nekk da ngay bëgg a njëkk a laal.
Exactly, loolu mooy firndeel bi nga xamante ne mën naa ko jox comme exemple.
Waaw.
Ñëpp bëgg am si tiyaabo Xaadimu Rasuul.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Kon boo ko ñu gën a bàyyi suñu xel, bu dee da nga gëmmantu, bu fekkee ne kii dawal dafa gëmmantu, bul
Waaw.
Mu jox
daw, bu mu dawal. Bu dee toute la journée da nga sonn, bul dawal. Et puis policiers yi aussi ak gendarmerie mooy the security aspect.
Waaw, Sécurité.
Ñoom dañuy def seen liggéey, dinañ def lu ñu mën nag pour que gis ne am nit ñëpp yegg nañ ci jàmm. Waaye ku mun a teel a dem, teel a dem. Bu dee mënoo teel a dem, please nelawal, lekkal ba suur.
Li ma ci gën a marqué nag ñaatam mooy solidarité bi ngay wax ci yoon bi. Boo seetloo am na chaque année daawoon nañu recevoir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mécaniciens yi.
Yoon bi. Dëgg la.
Yii di exceptionnellement dañuy jël rek pour barkeelu taxaw ci tali bi. Képp koo xamante ne am nga panne wala dara, ñoom ñu ñëw jàppale la.
Dëgg la.
Donc loolu je me dis defe naa cofeel gi ñu am ci sëñ bi bu mag bee tax ñu koy def.
Am na solo.
Mais message bi nga wax aussi c'est très important, ne nit yi daw nànk dal nànk, bañ a yàkkamti te xam ni guddi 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 ku ci ne da nga egg fi nga xamante ne moom moo di Touba. Te di nga mën a ziar.
Li Awa Gaye wax léegi rek mooy xër bi ak li nga xamante ni moom la ñu gën a ku nekk di wax ne maa gën a bëgg sëñ Touba. Waaye tamit di wax rek ni préparé nañ ko léegi rek ci suba reportage bi ci rajo Futurs Médias, ñoom Assane Gueye jël ko ci waxtaanam bu am solo bi, ñoom la jël. Mooy ñi nga xamante ne ñu ngi ci tali bi, te dafa am nag ren benn jigéen boo xamante ne da cee bokk. Donc tey moo doon waxal mécaniciens yi ci tali bi yëpp gratuitement lañ lay defaral sa oto. Waaye tamit di wax rek ni nañu dellu si waat suñu xel, parce que mën nañ la defaral sa oto, mais oto bu paan kenn mënu ko defar. Donc xoolal sa oto balaa ngay jaar ci tali bi, parce que tey jii am na paan yoo xamante ne mënuñu ko defar vite fait vite fait.
Est-ce que xam nga ni am na ñu Bëri ñoo xam ne amuñu oto, dañuy louer oto.
Nga dem. Waaw, donc duñu xam li si ne.
Exact, ñi nga xamante ne dañuy def location voiture. Bu ñu xaar ne extra right now dafa nekk season of car rental. Tax na Oto bu ñëw rek
Ñuy louer.
Oto bu ñëw rek ñu war ko joxe.
Te mécanicien bi, s'il te plaît, bu nit ñëwee indil la otoom, please. Man dama la koy ñaan en tant que yaay, en tant que jigéen.
Bu mënul dem.
Exactly, xoolal, bu mënul dem wax ko mënoo dem, te bu ko liggéey liggéey parax parax.
Dogum bala ma chérie. Donc dañuy jël en direct ndax ñoom tamit ci la ñu bokk, téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom it dañ leen di jox seen paasu màggal. Bu dee am na ku ci nekk, ñu jox ma ko léegi léegi léegi, ñu jox ñu ko ci plateau bi. Ñu ngi ñuy wax ni am na ku nekk ci plateau bi, am na ku nekk ci ligne bi, autant pour moi, bëgg nag dugg ci waxtaan ak ñun ci màggal gi, waaye tamit ñu jox ko paasam bi nga xamante ni moom la ñu warloo ak ñoom. Sama gars yi, mën ngeen woote nag ci 88 628 05 05, 88 676 06 06, mais également 88 676 60 05 05. Numéro yu baax yaa ngi noonu. Màggal gi moom la ñuy waajal, Groupe Futurs Médias daal ni def ci ànd ak yéen, jox leen li mu warloo ak yéen at bu nekk. Waaye tamit di fàttali ni téléspectateurs yi dañuy am seen paasu màggal, mais tamit auditeurs yi rajo Futurs Médias dañuy am seen ay paasu màggal. Kon nag gars yi, toll na ci 25 000, 50 000, 75 000 ba 100 000 francs mën nga ko am paasu màggal ci ay suñu ay émission ci Télévision Futurs Médias, ci rajo Futurs Médias. Aw fi nga nekkoon baax na, neex na, mais vieux, allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Téléspectateur bi nga xamante ne mi ngi ci biir, bu dee yaa ngi may dégg, nee ma allo rek, allo.
Allo, oui, allo, oui.
Waaw, ku baax, noo def?
Delloo ziar, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka suba gi?
Suba saa ngi nii rek sant.
Ban diwaan nga ñuy woowee?
Kaolack, côté Kaolack.
Ah, Kaolack ndangaan.
Côté Kaolack.
Yow dañuy kontaan ci yow parce que yow ñu bëri sax fu côté boobu la ñuy jaare pour dem ci màggal gi.
Waaw, gis nga de.
Noo tudd?
Moo yomb. Moussa Diop.
Moussa Diop. Moussa, bàyyi ma bàyyi la ak Awa Gaye.
Ah.
Hello Moussa.
Oui, ça va.
Waaw Moussa, noo def?
Sant, maa ngi sant bu baax a baax.
Yow Moussa, naka tàngoor bi?
Ah, ñu ngi koy dee, tàng na de.
Dégg naa Kaolack tàng na te bari na weñ.
Torop.
Torop sax.
Ah.
Tàng na torop.
Nan nga koy dundee nii waajal li nga xamante ni mooy bés bu màgg bi di 18 safar?
Waaw, ah, instant ñu ngi waaj maa bi de. Dama am safar bi sax tey.
Yéen a ngi Ok.
Waaw.
Léegi xam nga nu ñuy def? Xam nga fii nag ñun teraanga moom dañ koy joxe ba mu mat.
Dëgg la.
Damay daal di paas Mado.
Waaw.
Moom mu daal di la jox.
Waaw, baax na.
Ayca.
Ah, sëñ bi Jóoba Juba.
Oui.
Yow la sa maam doon réglé géej.
Aha.
Soppe Alassane Malle Alassane, ngeen ne yaa ngi waajal safar gi.
Waaw, ñu ngi koy waajal moom.
Ba tàmbali ngeen safar foofu ca Kaolack balaa ngay egg Touba?
Waaw, tàmbali nañ, tey la ñuy safar fii.
Ah, tey ngeen di safar. Ah, yow kon du ñàkk dama lay delloo ñaatam, xam naa mu def ci enveloppe am yu baax yi jox la nga tàmbali.
Waaw.
Waaye bu ñu fàtte fasaale itam ñaatam.
Waaw.
Sëñ bi, am nañu mbégte lool nag nga njëkk ci suñu biir émission. Donc jox nañ la 25 000 francs enveloppe boo xamante ni dañ la ko gungee, te nag du fi yam, ndaxte bis bu nekk say wërsëgu nga ñaay day gën di yokku. Émission boo gis ci télé bi, wooteel, jëlal numéro yi, noté ko rek quelque part. D'accord.
Merci beaucoup.
Merci, merci et très bonne journée. Di àndandoo ki yéen Mado, Awa Gaye. Lu ñuy def mooy daal di dem rek vi ànd ak Vieux Diouf, mu daal ñuy yóbbu ñu ànd ak Ajaratu Kiné Lam, ndax moom itamit suñu tuddee Bamba il faut ñu tudd ko, suñu tuddee Touba danañu ko tudd, bokk ci soxna yi nga xamante ni xàll nañu yoon wi boobu ba tey muy rafet, te ku ci nekk rek ci métier bi nga nekk, lépp loo xamante ni def nga ci ko mu nuy rafet. Ñoom woykat yu mag yi dañ leen di war di delloo njukkal ne xàll nañu yoon wi te ñaawaluñ ko benn yoon.
Damay ñaan Vieux Niang.
Waaw.
Vieux Niang.
Waaw.
Du Vieux Niang.
Waaw.
Vieux Diouf.
Vieux Diouf.
Dama koy ñaan ne ko son bii nii di Kiné Lam di bi mu ko wëyal la Soxna Bali Muntaxa.
Moom la.
Dama koy may sama nijaay, sama xarit, Di suñu xarit ñun ñëpp, xam naa ma ko waxee ñun ñëpp di ngeen ne waaw. Mooy Mamoun Lo bi nga xamante ne mooy bras droit Soxna Baali Muntaxa.
Mais est-ce que xam nga ku ma koy jox man? Baye Fall bay gunge.
Wallaahi.
Kon baax na.
Waaw, suñuy xarit lañu, aca ñu dem.
Ma ne ko ci gaydel yaay borom.
Nii lay doon te nii la war a doon, Soxna Baali sooy boo sa baay.
Ne Baale, soxna Baale Muntaxa, may nuyu waa résidence ba, di nuyu ñoom sëñ Mamor Mbacke ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fa, ziar leen, màggal leen, di wax ne yéen bu ñu leen woyee war lañ leen a woy, ndax bu ñu leen woyee xol yëpp sedd, bu ñu leen woyee xol yëpp neex. Macha Allah, ñaanal leen rek Yàlla bàyyi leen fi këru diine yi ci Sénégal yëpp rek, ñu Yàlla bàyyi leen fi ba ca kanam ak kanam ak seen njaboot. Kon nag Mado, li ñuy def mooy àndandoo ak Awa Gaye, ndax yaakaar naa ni askan wi ñuy seetaan également dañuy bëgg à chaque fois ñu leen di indil loo xamante ni dañ ci mën a jëriñu. Kon nag tey Awa Gaye demoon na def doxantu, daal di ñuy indil loo xamante ni day soxal jigéen ñi nga xamante ni dañu wannu lor, dara jigéen ñi nga xamante ni dañu wannu lor ak li nga xamante ni mooy feebar ba nuñ koy waxee.
Hypertension artérielle et
Voilà.
Et gravitique.
Voilà.
Hypertension artérielle.
Hypertension.
Hypertension
artérielle.
Waaye yéen, man kañ laay wax li in French?
Non, léegi ni nga ko waxee ni baax na. Hypertension artérielle ak ñi nga xamante ni ak grossesse.
Wala scientifically ñooy wax gravitique.
Scientifique yi.
Grossesse et gravité.
Yeah.
Loolu dina amal solo ñi nga xamante ni dañ ci nekk.
Right.
Kon ay ca looy ree, lu xew?
Kébémer laay dëkk, damay dem seen kër.
Xombol.
Xombol.
Waaw.
Te man Kébémer laa bëgg.
Lu tax?
Xaw ma. Bizarrement suñu kër.
Waaw.
Ku wax ma ne la maa ngi dem Kébémer.
Xombol laa.
Waa Kébémer.
Waaw.
Bu dee am naa fa, mun ngeen ma fa may.
Léegi looy uti Kébémer?
Non, maa ngi ñëw. Bu dee mën ngeen ma fa may benn terrain, ngeen may ma ko vraiment, parce que honestly li ma wax ni wallaahi c'est pas.
Non, man li fi indi loolu lépp parce que ñun.
Non, damay waxaale
ci hypertension bi.
Léegi yow, man bu defoon reportage am, wax ci ba pare sax, après dëkk Kébémer, man du ma metti, mais dañoo annoncé ba pare que ma sérieuse, wax li may wax ba pare, mu ne ma damaa bëgg dëkk Kébémer, te man li ma wax, li ma annoncé ak li Awa wax diamétralement opposé. Léegi waxal lu la neex, dama nga ne loo wax.
Non, c'est Dafa am yoo xamante ni comme I cannot say, mënuma ko wax publiquement.
Nga dellu ci hypertension la.
Hypertension artérielle.
Waaw, léegi nag dama Dama koy wax après.
et grossesse. Waaw.
Mais en attendant, ok, Awa, sois sérieux. Ok, Awa, come back. All right. Kon boog mi ngi noonu ñaatam, thank you so much. Ni nga ko waxee noonu la. Dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy hypertension artérielle gravidique. Gravidique moom la ko scientifically di wooy, waaye pour mu gën a simple si ñun, mooy hypertension artérielle de grosse et grossesse. Ndax mooy lan? Mooy tension bi nga xamante ni jigéen bu wann lor da koy am.
Dëgg la.
Maintenant dañu dem waxtaan ak sama xarit, benn gynécologue, benn gynéco ak obstétricienne fële ne la ca centre de santé bu polyclinique fële ca Rufisque, mu tudd docteur El Hadj Ibrahima Guèye. Moom am nañ ab waxtaan boo xamante ni jot nañu ko wax ak moom. Xam nga lan la ñuy xamal? Est-ce que xam ngeen ni tàngoor nekkee période, sedd nekkee ko période? Est-ce que xam nga accouchement période la aussi? Xam ngeen loolu?
Dëgg la.
Dafa am benn période boo xamante ni accouchement la. Mooy ban période? Fin juillet dem ba fin octobre. Mooy période bi nga xamante ni moo ëpp accouchement si at bi. Moom nag lii ni ko soxal lool te bariwu si luñ ciy waxtaanee. D'habitude nit ñi ñu bëri leneen la ñuy waxtaanee, mais mi ngi indi ay loraange yu bëree bëri. Maintenant moom si biir waxtaan bi dinañu wax lan mooy hypertension artérielle. Dinañu wax aussi lan mooy cause bi. En même temps dinañu wax nan nga koy mën a éviter. Ak aussi dangereuse mooy the danger
Danger bi ci nekk.
Exactly, danger bi nga xamante ni moo ci nekk, parce que lii boo ko amee mun na la rey, mun na rey sax ki nga xamante ni mooy sa doom. Dañuy dem seetaani reportage bi nga xamante ne jot naa ko def ak moom. Bu ñu dellusee ñu gën a yaatal.
Lu ñu bëgg a waxtaane ak yéen mooy lu ñuy woowee hypertension artérielle gravidique. Hypertension artérielle gravidique nag, buñ ko doon définir tey, mooy maanaam tension buy yéeg ci mu fekk ne jigéen ji dafa nekk jigéen yu wérul, maanaam jigéen ji dafa nekk en état ba pare tension di yéeg. Loolu la ñuy woowee hypertension artérielle gravidique. Loolu nag dafa nekk lu am solo loo xamante ni war nañ cee taxaw, te li tax ñu bëgg ci taxaw mooy dañu nekk ci période bu nga xamante ni nii mooy période accouchement. Ku ne xam na ni diggante li ko dalee fin juillet ba fin octobre mooy période bi nga xam ne ci at mi mooy période bi ëpp ay accouchement bi. Période boobu aussi mooy période bi gën a tàng ci at bi, te ku ne xam na ni tàngaay dafay indi, dafay yokk tension.
Surtout rawatina ci jigéeni wérul. Donc tàngaay bi daf koy yokk, état de grossesse bi aussi dafay yokk tension, parce que bu ñu waxee hypertension artérielle gravidique, ñaari mbir la: mooy tension buy yéeg ba pare ànd ak ëmb. Te ñaar yooyu nag dañoo kenn ku ci nekk ci ñoom dafa am influence ci moroomam. Tension bi dafa am influence ci ëmb bi, ëmb bi dafa am influence ci tension bi. Maanaam ëmb bi dafay yokk tension bi. Tension bi ay influence am mooy dafa am jeexital yu bon ci ëmb bi. Jeexital yi mën nañ ci lim mooy que ni xale bi dafay tuuti, parce que boo amee tension, xale bi li nga xam ne moom la war a jot ci deret day néew. Bu ko defee li nga xam ne moom la war a jot pour développer day néew. Bu ko defee ni mu war a développer du ko développer. Donc xale bi dafay tuuti, te buñ ci deful dara mën na dem ba lor xale bi, parce que la mu waroon a jot dootu ko jot. Bu ko defee xale bi mën na loru ci biir. Mais conséquence bi gën a garaaw mooy mu dem ba yokk tension bi, ba tension bi jéggi dayo, ba nga xam ne moom mooy indi jigéeni wérul yooyu nga xam ne dañuy jékki-jékki di say. Loolu nag buñ ci deful dara, pronostic vital bu yaay ji ak bu xale bi yépp sont engagés. Donc yaay ji ak xale bi yépp, Yàlla tere, mën nañ see ñàkk seen bakkan. Donc loolu lu doy waar la, lu ñu war a taxaw la, lu ñu war a expliquer jigéen ñi la ba ñu xam nan lañ koy moytoo. Donc loolu moo waral tey ñu bëgg leen a waxtaane ci li ñuy wax hypertension artérielle gravidique. Donc liñ koy moytoo, li ci njëkk mooy jigéen ji su ëmbee rek, su yëgee ne war na lor rek, na dem ci sage-femme wala ci gynéco mu defal ko li ñuy wax ay visite prénatale am, parce que ci biir visite yooyu ci lañ koy teel a déceler. Suñ ko teelee déceler, ay jumtukaay ñi ngi fi, ay garab ñi ngi fi pour expliquer ko jigéen ji nan la war a doxale, lan la war a lekk, lan la war a def pour que tension bi du yéeg. Waaw, donc visite prénatale yi lu ci am solo la, suñu bañee am ay conséquences yu mel ni xale bi loru ci biir wala yaay ji ak doom ji àndandoo loru. Donc ñi ngi ñaan suñu mbokk jigéen ñi, képp ku ci wanati lor, na nga teel a dem sa sage-femme wala sa gynéco mu defal la say visite ni mu waree. Donc bu fekkee ne tam am nga tension, dinañ xool nan la ñuy def ba tension boobu du la indil benn jafe-jafe. Léegi nag tension bi ni ñu war a def, ku am tension, ku amul tension, boo yëgee ni wann nga lor ci jamonoy tàngaay, li gën a war mooy nga moytandiku naaj bi. Moytandiku naaj bi benn, ñaareel ba mooy nga def régime. Régime nag nu muy demee mooy da ngay fexe ba li ngay lekk, kenn du la wax lekkal lii wala lekkal lële, mais li ngay lekk li ci ëpp solo mooy bu mu saf suukar trop, bu mu saf xorom trop, bu mu niin trop. Ñett yi daal bu fekkee ne amu ci la rek, mën ngaa lekk li ngay lekk. Waaye nag ñu moytandiku xorom, surtout xorom bi, waaye même bu dul xorom bi it ñu moytandiku suukar bu ëpp bi ak niinaay bu ëpp bi.
Bu am solo boo xamante ni suñu mbokk jigéen ñi xam naa dina leen soxal lool. Awa Gaye dem amaloon ñu ko, ñu bàyyi la nga faram fàcce ko.
Waaw, man li tax mu am importance ci man personnellement, parce que presque amoon naa ko bi may nekkee en état ci sama doom bu mujj bi. Mu ngi noonu. Li tax man nag ma gën koo am mooy à part stress bi ngay am et tout ça, mooy nga am cravings.
Waaw,
Comme boo nekkee en état, dañu naan sa xel dafay nekk ci lu nekk.
dëgg la, ngay bëgg lu nekk.
Waa, lu nekk lu ñëw rek da nga koy bëgg, da ngay bëgg lekk loolu. Heure bu la ko.
Mais am na également loo xam ne danga koy bañ quand même, surtout xet bi.
Right, non, waa, di nga bañ, mais right, di nga bañ, mais des fois je pense que da ngay sóoraale xool li nga xamante ni mooy sa intérêt wu doom, sa santé, parce que yow boo amulee santé boobu noonu, munoo koo jox li nga xamante ni mooy sa doom.
Mooy xale bi.
Beneen cause bi nga xamante ni yaa ngi dégg sànq docteur Guèye mi ngi koy wax, mooy que ni xale bi ni mu waree màgg, ni mu war a développer ci biiru yaayam, du mën a développer noonu.
Dëgg la.
Right, dafay tuuti ci biiru yaayam. Leneen ñaatam dama bëgg nit ñi taxaw ci, ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Gis nga boo nekkee en état, À partir de 20 semaines. 20 semaines mooy 5 mois la lii commencé di feeñu.
Dëgg la.
Effectivement.
Docteur nee na su fekkee ne da nga yëg ne nekk nga en état de grossesse, da ngay dem seeti li nga xamante ne mooy sa sage-femme ou sa gynécologiste.
Waaw.
Su ko defee, exactly, mu mun laa jàppale, ndaxte feebar bi déjà, xam nga lu muy njëkk attaqué mooy sa cœur ak say kidney, say rein.
Gynécologue.
Yooyu lay njëkk attaqué te loolu.
Waaw, moo tax ngay am rétention d'eau parfois, sa tànk yi di néewi.
Di neewi ak yooyu.
Exactly. Donc loolu lay attaqué, dafa attaqué sa cœur bi su fa wala mu attaqué li nga xamante ne sa cœur ak sa rein lay attaqué en même temps, te loolu mu la indil stroke.
Rein.
Stroke, je pense que bu ma juumul, est-ce que non, stroke mooy nga toog sa benn partie yëpp
Dëgg la. Arthrose. Stroke.
Genre
dox.
Ah, comme genre paralysie lay nekk muy bañ.
paralysie benn partie.
Exactly. Foog naa noonu lañ koy waxee ci français. En même temps aussi mun na la indi li nga xamante ne nga teel a am doom te sa waxtu am doom jotul, mooy the
Dëgg la.
Effectivement.
preterm birth. Loolu mun na la ko defal. Mun na def tamit placenta. Placenta mooy placenta non.
Waaw, noonu lañ koy waxee, ni
Placenta, waaw.
Exactly.
nga ko waxee nii lañ koy waxee.
Placenta kii day kii sa placenta, daf koy mun na jox sa placenta benn problème. Bëgguma wax mot bi directement parce que dafa xaw a metti, mais dafa mun na jox sa placenta problème, xale bi nu mu war a tëddee du ko fa tëddee. Et puis tamit d'habitude mun na sax def li nga xamante ni mooy césarienne. Boo xoolee instant bi ñi césarienne bari na lool.
Waaw,
Dëgg la, dëgg la.
Exactly.
d'habitude c'est vrai que boo demee ba am préclampsie bu élevé, am na benn moment bu fekkee dañuy tànn, soit dañ leen ne soit bu fekkee ni élevé na mu nekk préclampsie sévère. Bu fekkee ni dañuy tànn entre naan la on sauve, on te sauve ou on sauve l'enfant.
On sauve l'enfant, ouais.
Te li gën a soxal sax mooy jigéen bi, parce que yow mën nga juraat. Donc moo tax à un moment rek mën nga toll 7 mois, 8 mois, comme par exemple ñu ne anawa sa préclampsie, sa taux de kii dafa yéeg, nañ la def césarienne rek génnee xale bi nag.
Dëgg la. Ñu arrêté grossesse bi, ouais. Après ñu arrêté kii.
Comme tu dis, parfois du màgg, donc day dem sous couveuse. Bu dundee xayru moom la ñuy ñaan, bu dundulee yow nag yaay ji peut-être di nga mën a kiyaat, parce que sinon buñ ko bàyyee rek à un certain moment mun nga sax dem ba décédé, parce que maa ngi koy dégg moom tamit mu koy wax sa médecin bi.
Nekk prématuré, ouais. Dëgg la. Dëgg la aw.
Te loolu noonu si préclampsia laay ñëw.
Yeah.
Poids bu bari bokk na ci cause yooyu noonu. Imagine nga am poids bu bari, nga boole ko ak li nga xamante ni mooy sa hypertension, sa tension jóg. Donc su fekkee ne exemple da nga nekk en état de grossesse, dama koy waxaat parce que xëy na am na ñoo xamante ni dégluwuñu bu baax reportage bi docteur wax. Da ngay éviter naaj. Boo nekkee en état, da ngay éviter naaj, da ngay éviter lu tàng, parce que dafa tàng. Et puis tamit am na ñoo xamante ne dafa leen def genre crise, ñu yuuxu di réagir mel ne kuy daanu rab wala kuy def benn yeah you know te loolu mun na sax dem ba nit ki mun na ci affaire mun na yéeg, mun na rey yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk en état de grossesse.
Really? Waaw, parce que sa tension day dem ba yéeg.
Dëgg la.
Exactly. Te ñu bëri Mado si grossesse lañ koy développé. Et puis aussi lan lañ mën a jàppalee jigéen yi nga xamante ne dañu nekk en état mooy lan? Ñu éviter wàññi leen li nga xamante ne mooy stress bi.
Dëgg la.
Ouais.
Ndaxte jigéen bu nekk enceinte déjà ay hormonam like jigéen ak hormone.
Waaw, stress da koy, waaw.
Day indi cause de préclampsie la, ça c'est vrai.
Ouais.
Te xam nga léeg-léeg nit dina dem ba ëmb, waaja dem wàcc ko wala du ko
Exactly.
Waaw, problème yooyu yëpp, problème mu kër, xam nga jigéen dafa bëri, voilà, dafa bëri.
gis wala pression sociale yi, loolu tamit dañ leen ci war a yërëm awa.
Waaw, dañu war a yërëm jigéen ñi si loolu.
Waaw, loolu moom am na solo.
Grossesse dafa metti.
Mado, comme ni nga ko waxee rek, stress nekk na base feebar yépp,
Ouais.
Baaxul.
waaye surtout femme boo xamante ne dafa nekk enceinte, parce que bul fàtte ne femme boobu na nekk enceinte dafa am beneen vie boo xamante ne mi ngi ci biiram.
Ndeysaan.
Te jigéen bi bu kontaanee dafay feeñ si doomam. Bu dee dafa stressé tout le temps si pendant période de grossesse bi yëpp aussi, at the same time dafay feeñ si doomam.
Dëgg la.
Donc yow jëkkër bi, yow mi nga xamante ne yéen a bokk kër ak yow mi nga xam ne yaa nekk si société bi et tout, ak même femme enceinte yi nga xamante dañuy ëmb di dem di liggéeyi, man damay ñaax képp koo xamante ne dafa nekk enceinte, loo ko jox moom li mu yendoo loolu la doomam di am.
Environnement bi.
Kon boo ko ñu gën a bàyyi suñu xel, gën a moytu.
Dëgg la.
Et puis jigéen ñi bu ñu tayal, c'est pas cher. D'habitude dañu naan xaalis mooy mën a def yenn yi, mais sa wér-gu-yaram yow yaa koy commencer sa bopp ak xale bi nga xamante ne mi ngi ci sa biir. Demal ci clinique bu la gën a jege wala hôpital bu la gën a jege. Lu mu metti metti metti, boo demee sax ne awma ñaar dërëm mais dama war a xool li, je pense pas que ne dinañ la seetaan noonu.
Ndeysaan. Dinañ la déedéet.
Soo da ngay dem nga seeti li nga xamante ne mooy sa bopp, te ñu oytu xorom bu bari hors de la grossesse, surtout nag boo nekkee en état.
Waaw, lekk guddi bi. Awa yàpp. Femme enceinte boo gis bëgg na ndawalu guddi.
Waaw.
Bëgg na ñamu xorom guddi.
C'est vrai.
Moytu leen ñamu xorom yi ak ndawal yi. Ah, baax na daal.
Xam nga beneen yoon lan laa bëgg ñu waxtaanee mooy hormone.
Les hormones.
Hormone yi nit, mais surtout hormone yi jigéen.
Dëgg la.
Ok.
Est-ce que xam nga ne ñu bari ñu ngi siy divorcé Ñu bëri ñu ngi ci am ay problème. Am na ñoo xam ne day yéeg ci seen mental. Am na ñoo xamante ne mënuñu xëcc ak kenn, parce que seen hormone. Waaye dinaa ci indiwaat ay leer.
Ok.
Incha allah, jërëjëf Awa, ñu lay remercier bu baax a baax li nga ñu indil am solo.
Ouais.
Hypertension artérielle, waaye tamit ak ëmb ak li nga xamante ne jigéen ju wannu lor. Jigéen ñi nag ñu leen di fàttali également que ni ku nekk ak sa yaram, ni mu koy ni muy ñëwee. Bu leen rek topp garab bu leen jox ngeen naan ko également, rawatina garab yi ñuy joxe ci biir kër yeeg ñoom seen. Defe naa ni yaakaar naa ni seeti sa yaram aussi da ciy baax, parce que liy faj Mado mën na ma bañ a faj, liy faj Awa mën na ma bañ a faj.
Garabu olof yi
Donc ñuy bàyyi rek diw diw naan na lii, ba mu ko naanee dafa wér, wala ba mu ko naanee gis na ca njëriñ.
ak garabu olof yi ñaatam insisté si.
Je pense que yaram yi bokkuñu. Bis bu nekk nit ñi dañuy continuer di ko
Ay di bokk.
Ak dosage.
wax à chaque fois. Dosage bi aussi dañ koy fàtte, parce que tamit ku nekk ak li nga xam ndox mi, bu ñu nee ne 1 litre, 1 litre boobu am na lu ko war a njar nga dog koo war a mën a naan mu jëriñ la. Même bu dee reen yi newuñu sax dafa bon na, mais nag lu ci nekk rek seetal ba pare ndax mën nga koo naan wala, parce que jigéen ñaa ngi ciy am ab maanaam ñu ngi ciy am lu ne problème bu ne ci àdduna bi.
Dangay watandiku de.
Kon nag di fàttali rek ni ñi ngi ak yéen, waaye tamit dañuy xalaat bu baax ñiy waajal màggal gi. Safar bi nag door nañ ko depuis àjjuma passé. Àjjuma bi la ñuy def une semaine, mu nar a nekk 18 jours yoo xamante ni màggal gi bu ca tollee rek màggal gu mag gi muy ñëw. Kon nag gars yi, yéen a ngi waajal, paas yaa ngi fi di leen xaar, ñëw leen fekk suñu ay émission ci Télévision Futurs Médias, ci rajo Futurs Médias, ndaxte yéen ñoon lañ fi nekkal. Doora nañ ko ci 25 000, 50, 75 000 ba 100 000 francs mën nga koo am ci suñu ay biiri émission. 88 628 65 65, beneen bi 88 676 05 05, beneen bi 88 628 76 76, 88 676 06 06. Un tempo musical et on revient après. C'est vieux bu dee pare nga.
Balaa Vieux di dem, dafa dem. Moom Vieux bul dem.
Yow la ñuy déglu.
Damay remercier Ibrahima Faye. Ñaatam balaa ngay dem laaj ñu ndax am nañ tuuti. Ibrahima Faye moo monté lii. Merci beaucoup. Sànq dama ko bëggoon a wax, waaye xam naa ñaatam bëgg na.
Kon du ci man, Mado.
Ci man la, du yow de.
Kon du ci man.
Man la.
Ma damay nangu ba tey.
Man maa sikk.
Yow daal bi nga demee ba ne 14 ans, 17 ans day muñ rek.
Non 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 non, yow man yow man kii damaa dund ak moom lu ne, nit ñi mënuñoo
Waaw waaw. Fale xolal lu ma neex laay def.
Yow bàyyi ba semaine prochaine, xam nga am na lu ñu waxtaane fii.
comprendre, nit ñi mënuñoo comprendre.
Semaine prochaine ñu jëfe ko.
Aïcha.
Seex Béthio sama waaji kii kemam amatul.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Ku mel ni moom musu fee am, bilaayi dootu fi am, dootul am ci duniyaa, sama wax ji leer na ma man.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Sëriñ Saali woy ki ko ber fam ko ber nañ ko fa ber, nee na lim ko defal Yàlla rekk a xam la mu doon.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Da koo ber ci turam, ber ko sax ci aw waxinam, kàddu go mu amee woon googa genn kàddu la woon.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Su mu sànni jërëjëfati sëñ Saaliwu xol yi bégati, kàddoom gu neex ga taxoon Sëriñ Saaliw fees sunu xol.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Da koo ber ci jëmam, ber ko sax ci aw jëfinam, kooko xol ba mu yor xol ba benn rekk la woon.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Gaa ñi lañu xamoon ci sëriñ moo di yoru kurus di durus, baa di jàngi hadiis ci Yàlla baa ci yoneen.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Man sama waaja yorul kurusu durusul, te kuy nitam derusul, te kooko lu mu musa wax alxuraan la wax ba dëppoo.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Alxuraan ji li mu ci am kàng foore yaa nga këram, sëriñ murit rekk ja alxuraan la wàcce fa kuul.
Sant rekk la war yow mi mu defar yëngatul.
Sayfullaay Fall.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Ñi dàq ay xasida ci réew mi ay ñoñama, dañuy taxaw di kuréel te kenn ca ñoom du ko xool.
Sant rekk la war yow mi mu defar Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Yëngatu leen. Élèves yi lim ci defar lim ba dem na ba Ndar, sant rek kanu war dooni gor te nekk ci moom.
Sant rek la war yow mi mu defar yëngatul.
Yëngatu leen.
Seex Béthio sama waaja kii kemam amatul.
Su ma jàqee woola nga wuy see Seex Béthio baax, Seex Béthio Maam Bambi, yow yaay faj suni aajo.
Su ma jàqee woola nga wuy see Seex Béthio baax, Seex Béthio Maam Bambi, yow yaay faj suni aajo.
Waaw. Lay la. Cun teral nga, cun sagal nga sa gaañi, sant laa woo, sant laa fi des ndax yaa faj suni aajo.
Su ma jàqee woola nga wuy see Seex Béthio baax, Seex Béthio Maam Bambi, yow yaay faj suni aajo.
Ay waay. Lay la. May nga ñuy kër, may ñu soxna, jaboot gaa ngi ñépp a barke. Sëriñ Saliou, Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Béthio.
Su ma jàqee woola nga wuy see Seex Béthio baax, Seex Béthio Maam Bambi, yow yaay faj suni aajo.
Ay waay. Lay la. Borom 17 avril daje ba 1946, dajem ba ak Sëriñ Saaliw, bis ba moo di sun bis.
Borom 17 avril daje ba 1946, daje ba ak Serigne Saliou, bis ba moo di sun bis.
Cantaakoon bi jëfal loo am tàbbalal ci bis bi, ni bis bi moo waral mu ci géeg cant géeg sa mbég mi.
Borom 17 avril daje ba 1946, daje ba ak Serigne Saliou, bis ba moo di sun bis.
Ni 17 bi moo waral fu nu jëm ñépp nan ñu waaw góor, nañ fii de kontu yi gaañi yulli poos yi tey joor.
Borom 17 avril daje ba 1946, daje ba ak Serigne Saliou, bis ba moo di sun bis.
Ni cey 17 avril daje ba 1946 moo tee ñu am naqar, bis bi moo nu tàggaleeg tiis.
Borom 17 avril daje ba 1946, daje ba ak Serigne Saliou, bis ba moo di sun bis.
Loo ko woy mu neex Tawfekh Mbaye, kon ñu koy remercier bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moo ñu bàkkal Cheikh Béthio Thioune, waaye tamit bàkkal ñu képp koo xamante ni soppeem nga. Moo tax itam ñëpp yëngu nañu, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci studio bi. Kon nag di leen fàttali mbokki téléspectateurs yi, mën ngeen jokkoo ak ñun, da ngeen ñuy woo, bu ngeen ñu woowee seen paasu màggal a ngi fi.
Wallaay.
Tey nag niir fii la ñu génnee rek Mado ci màggal gi.
Waaw, ci màggal ji tubaar fakàlla macha allah, waaye di santaat bu baax a baax ki nga xamante ne rek moom moo di woykat bile. Waaw, sama xel Tawféex macha allah, moom itam borom yàlla baat bi wér tubaar fakàlla, waaye sama xel day dem Fatim Thioub mi nga xamante ne moom moo di daaw ci Cheikh Béthio.
Tawfekh. Dëgg la. Ndeysaan.
Donc di mag ci Adja Fall, moom itam ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam nii rek. Cant rek, cant rek a ñu war ñun moom nañu sant rek.
Dëgg la. Sant yàlla bu baax, yàlla dañu fay bàyyil ñu ñoo xamante ne ni tey jii mënuñu leen am ñu leen sut.
Dëgg la.
Këru diine yoo xamante ne nii. Awa Gaye, baal ma tuuti rek ma am ku ma jël en direct, après ñu ñëwaat ci yow.
Vas-y, go ahead.
Salaamaaleykum. Téléspectateur yaa ngi ci ligne yi, ñoom itamit bëgg a bokk ci émission bi, waaye itam bëgg a jot seen ay paasu màggal. Ñoom ñoo ko moom, Groupe Futurs Médias moo ko waroo ak ñoom, ndax waa SVA ñi ngi fi tey jii. Lépp loo xamante ne xew na, mbokk yi dañ ci am seen wàll, waaye tamit dañ leen koy jox ba mu mët, rawatina ci télé bi wala ci rajo bi. Salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam, allo oui.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi fi, ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, ça va.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi woo diwaanu Kaffrine.
Yaa ngi wootee?
Diwaanu Kaffrine, Kaffrine.
Kaffrine.
Fan ci Kaffrine?
Kaffrine, Kaffrine.
Kaffrine, waaw.
Naka mbokki Kaffrine?
Waaw, ça va, ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Tur Moustapha Sarr la.
Moustapha?
Ah, Fall Ndiaga yaram.
Sarr, Sarr.
Moustapha Fall, yow Baye Fall nga.
Waaw.
Sarr.
Yaa ngi waajal màggal gi?
Waaw, ñu ngi koy waajal de.
Fan ngay màggale?
Touba laa bëgg dem incha allah.
Ah, Touba nga bëgg a dem. Yaa ngi ci, yaa nga fa wala demagoo? Yaa ngi actuellement Kaffrine?
Non, non, dama gu fa d'abord, maa ngi fi.
Ndeysaan.
Yaa ngi Kaffrine.
Maa ngi Kaffrine, waaw.
Ah, yow booy màggali ban période ngay dem? Da ngay teel a dem wala bu nee suba la ngay dem wala ci bés bi?
Non, du ma xam naa ay côté le 28 nag.
Ay heures yi ngay dem?
Ay le 28 lundi.
Waaw,
Ay le 28, maanaam ñëw na ba pare di.
balaa moo xat daal.
Ah, kon yow buñ la joxee paasu màggal, xam naa ne di nga amaat yeneen paasi màggal ci biir groupe Futurs Médias.
Waaw. Ah, loolu laa bëggoon.
Waaw, donc léegi xam naa ne bàyyi ñu jox la 25 000 rek ngoon tamit, incha allah nga woote waat suba, bu ko bàyyi ak ginnaaw suba.
Ah, incha allah kon.
Kontaan nañu bu baax, yal na yàlla may la màggalu jàmm.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Awa Gaye. Kon nag ñu ngi waajal màggal gi, yaakaar naa ne li nga doon wax am na solo lool, waaye gaa yaa ngi ci yoon bi tey jii. Tawfeex, gis nga lim fi woy lépp. Woykat yi nag fi mu ne nii ñoom ñëpp ku Jóg na sikkar sa jolli na comme niñ koy waxee.
Saa yu ñuy woy, xam nga, boo ne Awa, nga ne Mado, nga ne Ñaatam, nga ne Pape Cheikh, nga ne ñoom Dieynaba, nga ne Buuba, nga ne Njaga.
Waaw.
Sa xel fu muy dem mooy Youssou Ndour.
Dëgg la.
Mooy borom kër gi. Kon boog woykat yi, ku ñu woy ci njabooti Xaadimu Rasul, Xaadimu Rasul la ñuy woy.
Dëgg la.
Ndaxte wax dëgg fa neex Yàlla, Yàlla indil nañu ko, indil ñu yeneen mag. Waaye moom tamit mu indil ñu ko te donc bésam bii nii, ku koy waaj sant rek ba Yàlla fekkee, ba Yàlla may ñu ñu fekkee ko, incha Allah.
Dëggal, dañ koy fekkee jàmm incha Allah. Sama gars yi bu leen bàyyi
Waaye yéen samay peeru olof, samay
Waaw.
samay
français. Oh.
Sa olof ñaatamba boo ma ko mayee rek ma nuyu yenn xale yi nga xamante ne macha Allah ñoom itam ñi ngi tàmbali safar bi comme ni ñu koy waxee 18 safar.
jox naa la ko.
Donc depuis vendredi passé wax nga ko ci la tàmbali.
Dañ ko door.
Am na ñu bare ñoo xamante ne eggaguñu Touba sax waaye ñi ngi safar. Ci noonu dama ciy nuyu sama benn doom Basirou Bey di frère di Abakara, moom itam tàmbali na safar.
Dëgg la.
Mi ngi nii day jaayante sax, tuddee ma sax benn ci jaayante mi 18 safar.
Ah, macha Allah.
Tata Mado moom du ñàkk ci sama ay réseau dinaa dugal numéro bi. Mais en tout cas daal vraiment képp koo xamante ne yaa ngi tàmbali safar fii wala nga dem ñàkk bañ a dem Touba itam, mun nga ko cante fi nga xamante ne ndax sëñ bi dafa ne fépp foo leen toll na ngeen ma santal.
Dëgg la.
Daanaka nit yi war nañ tàmbalee di sant fii ba incha Allah le 4 septembre.
Dëgg la.
Waaye le 4 tamit bu jotee te kenn demul Touba, même bu fekkee ne ngeen Dakar wala bërëb boo leen mënti nekk, na ngeen ko jàpp cantale ko ki nga xamante ne moom moo di sëñ bu mag.
Am na solo.
Ñaatam, est-ce que bàyyi nga xel, bàyyi ngeen xel benn affaire?
Yeah.
Màggal buy ñëw dafay yokk economic development du Sénégal.
Ah oui, moom mooy événement bi gën a yokk économie Sénégal ci réew mi.
Est-ce que bàyyi ngeen xel loolu? Économie, exactly, dafay booster ba exact, waaw, soble bi
Donte soble bi cher na, saaku soble 5000, waaye texul dinañ lekk soos te dinañ càpp mburu,
ak carotte, ak carotte, benn carotte,
Dëgg la.
dinañ soos ca Touba de incha allah.
you know Xaadim Rasul dina defar bésam.
Borom bés bay defar bésam.
Waaye pour wane rek ne economic development bu muy def, gis nga, xam nga ñoo xamante ni ñuy waajalee ñoo tabaski, ñi ñëw si yeneen événement murit yi pour partout dans àddina, màggal la ñuy dajaleel, màggal la ñuy ñëw, aéroport, dund bi, everything, exactly, tissu yeeg ak yëpp, côté beauté bi ma doo.
Màggal rek a leen ñor. Tissu yi di jar, lekk bi di jar, tukki bi bitim réew, ñi di jóge bitim réew, côté beauté bi tubaar fakàlla macha Allah. Kooku moom li ñuy naan moom Sëriñ Touba tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Kon nag yal nañu Yàlla tas ci barkeem lépp luñ ci ñaan ci safar bi sunu borom may ñu ko, loolu rek a ci am solo.
Am na solo lool. Soo demee ci marché yi tey foo dugg ña ngay safar, kër yi, buntu kër yi, meer yaa ngi togg ba mu baax, génne ko ci mbedd mi. Café Touba gaa ngi lay woowee fu ne. Da ngay gis ko dawal otoom sax ba ci kaw tali bi mu taxaw di séddale café Touba. Am ñoo xamante ne dañuy génne budget boo xamante ne nii safar gi lañ koy génneel at bu nekk, te at bu nekk dañ koy gën di mën wala sax muy gën di yokku. Borom bés bee ni mel. Kon lu ñu def mooy ànd ak yéen dugg ci marché, dem marché Liberté 5 fekk fa Ndeye Astou Lecor. Maa ngi lay béggee waa police centrale laay wax Astou Lecor, waaye tamit dem fekk ji waa marché bu Liberté 5, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Ci nag fii nga xamante ni mooy Télévision Futurs Médias, du ñu def lu dul àndandoo ak yéen daal di dugg nag biir Ndindi, ndaxte ñoom itamit waa kër Sëñ Fallou nga fa. Di nuyu bu baax a baax soxna May bu Baay Karim, waaye tamit di nuyu ki nga xamante ni mooy soxna Astou Mbacké, ñoom ñëpp rek ña nga fa, di leen bu sëñ Jili Fata, di leen nuyu ñoom ñëpp, sargalati leen, àndandoo ak yéen daal di dem seeti Njoogu Afia mu woyal ñu ma dellusiwaat, ndax ñi ci plateau baa ngi ñam ñammi demal te ñëw.
Ah waaw, sëñ Jili Fata mu baax mi, dama laa bëgg yow.
Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fàllu moo lay fay. Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fàllu moo lay fay. Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faya baax, moom mi fekk gaay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen de leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fàllu moo lay fay. Cheikh Abdul Karim doomi soxna Awa Faya baax, moom mi fekk gaay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen de leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor, sangu baay murid mbay saadix bi, Sëriñ Fàllu moo lay fay. Sëriñ bi ñaanal ñu, Sëriñ bi ñaanal ñu, Cheikh Abdou Karim Mbacké makarimal axlaaq. Amiin. Dundal te wér.
Sëriñ Baara Asta Waalo, Baay Karim, Baay Sëriñ Moodu Mbàkke Terees Karim, Baayu Galasin Diidi Karim, Baayu Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Saaliw, Baayu Maam Awa, Baay Sëriñ Moodu Mbàkke Terees. Ma jéema kañ tabak Cheikh Abdul Karim, rafet rafet jikko Cheikh Karim, doyloo Sëriñ Fallu, warmal kullu ku mu gis, di kar ñi nara sànku, di jël ñi kenn bëggul, di leen tarbiya bañ doon ñu kenn bañul. Yaatu xol ba mën a xajoo ku ne, fokk la Yàlla mi defam yi mën a xajoo ku ne. Wala xadd karam naa bani aadama, yaa ko dégg, yaa war ma nit ñi le. Alhamdulillah ala kulli haal bi nu amee Cheikh Karim. Ku bëgg am am dangay doylu
te nangoo liggéey.
Ku bëgg a dund dund bu feex Ku bëgg Yàlla di la suturaal Ku bëgg Yàlla teg la ca kaw
dangay bàyyi ñaan. bàyyi yàq der. dangay bàyyi jëw.
Noflaay nag moom amu fi.
Baax sonnu bon sonnu.
Baax sonnu bon sonnu, baaxal muy sa njariñ. Xamal ni dee du jaas, Xam ne Yàlla mi ngi lay gis,
moo tax nga war a tiit. moo tax nga war a rus.
Sàmmal kóllëre,
mandarga yi ku dëggu la.
Bu la àdduna bi jay
ba nga foog ne yaa gën ñëpp yow.
Bul yàq deru nit
te bul yàqal nit.
Cheikh Abdul Karim bëggul Dëggi dëggi am am mooy doylu.
ku yàq deru nit. Doy lool li nga am.
Sant Yàlla mi la may.
Xam ne am na ko ëppale.
Àdduna bi nag jëf jël la.
Dugal ca njël jëf jël la.
Foo dégg mbaax soof sa sa jëf.
Jëf lekk war.
Li la war kenn du la ko defal.
Moo tax nga war a jëf.
Sa wërsëg kenn mënu koo jël.
Moo tax nga war a dal.
Xam ne Yàlla noppi na. Sabab lu naag du ñàkk. Na nga sabab lu kéem la nga mën. Bàyyi ak Yàlla la ca des te wóolu Baay Karim. Mbàkke noo ngi yow lanu am, yow lanu xam. Bu dul ko nag yow xaw ma fu nu jëm. Yaa nu for, yaa nu fëggal, yaa nu setal, yaa nu xajoo, yaa nu safoo, yaa nu njaboote. Alhamdulillah ala kulli haal bi nu amee Baay Karim. Haazal Karim.
Ci Télévision Futurs Médias, way bi boo koy déglu ci sa biir xol lay jóge, ndaxte ndénkaane yi sëñ Baye Abdou Karim la mu karimal axlaa moo ñu ko dénk. Wax yim ci wax yépp boo ko dégloo mooy waxtaanam, mooy li muy def ci askan wi, mooy li muy def ci ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi. May nuyu Touba Laay, mi ngi fële ca Kaolack, waaye tamit di nuyu ma chérie Anta, di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, seen xol tooy lool nag ci morceau bi ñu teg. Kon nag damay doore ci Awa Gaye. Awa Gaye, ñu daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi, ma bàyyi la nga désannoncé li nga xamante ni mooy morceau bi fi jaar, ndax nee nga ma kii li mu woy, ma ne la Ndiogou Afia li mu woy ni dootu ko woyati.
Ah, en tout cas man je me rappelle bien. Bu woy bi génnee, am na partie mooy bi ñu taxawee noonu si kii bi.
Géej gi.
Muy wax li nga xamante ni non seulement si Yàlla la jóge, non seulement yonent bi wax ñu ko, waaye non seulement suñu kilifa yi nga xamante ne ñu ngi fii dañu ko wax. Nit da ngay doy loo mënti mel ci àddina, Yàlla noppi na démb. Kon boog ay yàqante bi ay yooyu noonu yëpp jaru ko.
Tey soog a ñëw.
Mado fi mu war a yegg mënuma ci dara, keneen mënu ci dara. Nit ki at yi nga war a dund, kenn mënul wàññi say fan.
Déedéet.
Et puis loo mënti am in life, da nga koy am balaa ngay génn àddina.
Ba pare ma dolli la ci ni mbaax sonnul, bon sonnul.
Dëgg la.
Day nga la tee ngaa baax mu gën a yomb ci yow.
Mi ngi noonu noonu rek woy bi ma daal di ko may ki nga xamante ni mooy Adja mu Sëriñ Fàllu bi nga xam mooy Adja Vaisselle, ndaxte ku ne Ku laaj ku laal famille Fàllu Fàllu yi, da nga koy laalaale moom Adja mu Sëriñ Fàllu.
Ndeysaan.
Waaye ki nga xamante ni Galasien la tuddee boppam mooy Soxna Ami Mbàkke bu DAGE bu affaires étrangères. Moom tamit ma koy nuyu si woy bi bu baax a baax a baax a baax. Duma ci sonn parce que màggal la ñu ne.
Dëgg la.
May màggal sama papa encore une fois.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Xabaan Mbàkke.
Ndeysaan.
Yàgg fi lool, dundal, wéral. Yal na la Yàlla may ay fan yu bare bare bare. Ñaatam noonu rek ma sant dem ba Kaolack nag nuyu sama yaay man ak Mouhamed di mama Salimata, madame Ndiaye, ma lay nuyu bu baax a baax yow, di la sant, di la wax ne yow tamit yàggal lool te wér.
Waaw.
Sama turandoor Awa Touré moom tamit mu ngi waajal màggal ñaatam.
Waaw.
Merci beaucoup. Xam naa ba jeudi prochain avec toi.
Merci à toi.
Waaye bu leen fàtte Edu Luxe 88, Edu Luxe 78 440 455 91 91 pour seeni ay sac ak li nga xamante ni yéen a ngi koy waajal ci màggal bi.
Waaw.
I love you guys.
Love you too. Kon nag di ànd ak yéen di nuyu Penda Gueye, madame Anne mi ngi ñuy suivre également, les Sénégalais de l'extérieur ñu ngi ñuy suivre via suñu ay page. Waaye yéen it si ngeen bokk, bu leen ko fàtte benn yoon di sant di sargal ki nga xamante ne mooy sëñ Fallou mu ndaw di turandoo maamam ba pare di soppey Baye Abdou Karim, sama xarit la, mi ngi foofee ca Ndindi, maa ngi koy nuyu. Mamadou à moi.
Oui, ma ñaataan buse en tout cas.
Kontaan trop nag bokkoon ak yow plateau bi.
Fii la ëppee, ma chérie, c'est toujours un plaisir de partager des plateaux avec toi, ndax ni nga koy defee ci noonu la yelloo te da nga koy def bu mu gën. Ba tax na maa ngi lay remercier bu baax a baax. Man itam di delloowaat di jukkal bu baax sama njaboot bi rek, comme ni ma koy waxee, Mass Baye Fall moom itam xam naa mi ngi waajal safar gi, moom ci cant rek la dëkk. Yow itam sama doomu xol, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Delluwaat nag ci njabootu sëñ Fallou, sunu buntu ci ki nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou, kenn ku dul soxna maam Sey mu sëñ Fallou, moom itam ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Tey bu ñu demee Touba ba dugg ci ëtt googu, moom moo tax ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou Ateex.
Dëgg la, ndeysaan.
Donc sëñ Fallou Ateex di doomu sëñ Ateex mu sëñ Fallou, kon ñoom ñëpp benn la. Ñi ngi leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay. Sëñ Abdou Karim borom ak Makarimal Axlaaq, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di feddaliwaat suñu cofeel ak suñu kóllëre ci moom. Nii lay demee nag saa su ne, waaye ci noonu je vais terminer avec une note triste parce que Glam Baye Mado, ñun itam dañ fa am suñu benn njaboot boo xamante ne mag yi, moom itam démb la papam wàcc liggéey, mu doon lu metti, doon waajal bu baax li nga xamante ne moom moo di safar bi la, waaye comme génnil ci weer bi ba tey, kon moom itam sunu borom yi nga xamante ne am na yërmande, suufu Tuubaa gee ñu ko yóbbu ca bàq ya, Yàlla na ko fa Yàlla taxawu, sunu borom taxaw ko, rawatina yaakaaram tey di Serigne Touba.
Ndeysaan.
Kon nag magi ñi ngi lay massawu, di remercier toute la team, ñoom Sira mi fa nekk, Fatlay ak ki nga xamante ne moom moo di Jama, et vraiment l'équipe technique, sama xarit, sama chéri, xaw ma sama ex chéri la, xaw ma ndax war na ma warati ma, vieux Diouf, c'était un plaisir bokk ak yow émission bi la. Moo di réalisateur bi, ki may wax na tout le temps moo di Khadija Dafé, notre sœur, notre amie, notre maman, la marocaine, maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Yeah.
Khadim Cissé, mënuma ko bañ a ñàkk tudd, sama sang bi baax ci man bay bëgg a dee, ton frère Awa pour ndekki bu neex bi.
Jil. Ah, Mohamed.
Waaw, Mouhamed Géyee ni dama leen di may tey lii buzz bi.
Mohamed ak Jili.
Donc merci à toi et merci beaucoup Natam.
Merci à toi Mado. Kon nag remercier na équipe bi yëpp, jaratul ma ciy jaar. Kon maa ngi leen di remercier yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon seetaan, di remercier yéen ñi nga xamante ni également yéen a jàpp ci liggéey bi ba gars yi mën ñoo seetaan avec beaucoup de plaisir. Alxames ba di ñëw nag dina jege lool màggal gi, xam naa ne bu dee dinañ def émission yi dañuy màggal ci biir seetu bi. Kon nag téléspectateur di leen wax ni rek bu leen bàyyi di déglu di seetaan Télévision Futurs Médias, di déglu rajo Futurs Médias. Paasu màggal yaa ngi fii, yéen yéen a ko moom te dañ leen koy jox, ñu ànd ak waa service à valeur ajoutée bu Télévision Futurs Médias. Merci beaucoup à toute l'équipe de Rafetna Complexe Rafetna Liberté 5 pour la coiffure. Adja, maa ngi lay remercier, di remercier Ami. Ami nag mooy borom Bambey, nee na naa ko tudd ndax waa Bambey xam ne dama koo xam. Kon nag Ami, maa ngi lay bégee di kontaan ci Adja bu Rafetna. Son téléphone est le 77 830 97 98. Ça a été un plaisir de vous accompagner sur Télévision Futurs Médias. Je vous donne rendez-vous tout à l'heure à partir de 17h jusqu'à 18h ci Radio Futurs Médias. Restez avec les programmes du groupe Futurs Médias, c'est les meilleurs programmes. Li ñuy def mooy àndandoo ak yéen seeti Jaamaan Express ak Ahmada, ñu dellu ba tey dellu si waat. Awa Gaye.
Mooy sunu gaal te ju junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen di Sénégal, di Sénégal.
Alhamdulillahi mawlid xifsi wa safari.
Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabii waladi abdillahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, déwénati leen. Bés biñ doon seenu yegsi na, muy 18 ci weeru safar. Sëriñ bi waxoon ni sababu aybati an Allaha arada an anaala minhu jaa wa an akoona shafian li xawmi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Nangul gi ko sunu borom nangul ak daraja yim ko ci defal tax na mu ni.